Fay pharmacie, Ibrahima Pouy, Bos Mbaaw, nee na mi ngi woo maire Pape Diouf Ngeexoox, Alpha Leket, nee na mi ngi woo Mohamed Otis, mi ngi woo Jibi, waaw moom laa wax. Nee na mi ngi woo Jibi bu Alsamba, nee na mi ngi woo Rombalax Pape Diop, nee na mi ngi woo Khadim Bala Gaye, Amadou Sindia, Pape Sall sport bu Sindia, Mbacke Niass, Mbacke Ndiass, nee na mi ngi woo Ndiaga Euro bu aéroport. Nee na mi ngi woo Baye Diop, Ndeye Sène, Ismaïla Gunóor, Suudu bu Pikine, Laay bu Mbuur. Doy na, doy na, des na rek. Waaw, non, non, waaye non, non, waaye non, yow doo waxaat de. Nee na mi ngi woo Yaay Aram Gueye, waaw, baax na, yeggali. Nee na mi ngi woo Yaay Aram Gueye, mi ngi woo Souleymane Ndiaye, nee na mi ngi woo Pape Ndiaye France, mi ngi woo Demba Diop, Massène, Mass Mbengue, Abital, bàyyi ma yeggali jàpp ci Kuna Fall, Maguette Ñangal, nee na mi ngi woo Issa Canal, Baye Daouda. Am jeex na, liir naa leen, liir naa ñëpp, ñëpp jeex na de, liir naa ñëpp. Non do mbokk yi, ñu dem ci combat bi soo.
Modou sama DG bi.
Tëggal.
Khalil Ala Ndiaye.
Khalil, waaw.
Di sonn si man bu baax a baax.
Ñi ma àndal doomu Issa, Ahmed Issa Kamal.
Jàpp leen ma ci temps la ñuy liggéey. Waaw, Khalil dégg na la, Khalil booy la nuyu na la.
Khalil, ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax.
Waaw, incha Allah. Ñu dem waay.
Père Fall maa ngi gërëm bu baax. Père Birahim dafa xaw a tawat.
Wala ta
Père Birahim Ndiaye dafa xaw a tawat, naka ñëpp ñaanal.
Waaw.
Dafa xaw a feebar.
Yàlla ko Yàlla yëkkati ci barki yonent bi. Macha Allah, jërëjëf mbokk yi, ñu dem ci combat bi soog. Ndiaga Dollé moo koy bëree, Ndiaga Dollé moo koy bëree ak kii. Mais boss tamit doo ma bàyyi ma yow la la. Ah, arrêtez s'il te plaît. Ah, li nga def mooy lan? Non, non, bul def loolu. Zambala. Merci. Dawal. Ñu dem. Jaajëf. Zam Ndiaga, loo xoolee Zambala?
Lu may wax doon xool ay Zambala.
Ah.
Zambala dawul sama yaram ba ma koy xool mu.
Zambala daw sa yaram. Zambala.
Waaw moo.
Waaw. Avance bi yàgg na, yàgg na, avance bi yàgg na de.
Waaw, avance bi yàgg na di wëral.
Waaw.
Moom mu jël ko, dañuy def di ko sant rek. Waaw.
Ndiaga, lu tax nga jël avance am?
Xiif rek, xiif.
Xiif.
Waaw. Billaahi.
Léegi xiif, xiif.
Waaw.
Kon loo bëgg ci kii yow?
Lekk dem sama yoon.
Bii du yooyu moom.
Ah.
Bii du yooyu, kii xam naa bu baax a baax a baax, xamante nañ ma.
Ya.
Yow looy joxuñ naan xam naa la lii jar, bàyyi leen bëri simple bi ngeen di jaawale bëri dóor.
Chaque jour waxuñu bëre. Bëre simple xanaa du bëre.
Ankay.
Dóor la man nee naa la.
Ankay, waaw, waaw, fu tee micro bi nag, bàyyi rek.
Ma jaarale ko yow.
Barki yonent bi, xiif moo boole yow.
Ah.
Billaahi, kii fu ma ko Modou Mbaye, kii fu ma ko laal lamb ji jeex.
Tey ba tey juuma ne damaa xiif, tey xiif laa toogaale.
Zambala.
Billaahi, damaa ñëw, damaa xiif ba sama biir bi di jàpp.
Xam naa loolu manduwaat la moo tax.
Mun bagage yëpp ma toog yéere garaawul. Mais su ma la jàppee dama lay lekk, benn bagage daa lay def. Barki yonent bi, li ma la wax du caaxaan.
Combat bi amoo sens combat bi.
Zambala, barki xale alxuraan, sama diggante ak yow woo ma si nit.
Waaw, bàyyi micro bi tamit
Billaahi wallaahi wa taala.
Wàcc sama avance nga lekk rek ngay woote.
Yow jaaxaloo ma de. Billaahi wallaahi wa taala. Buñ tëjee barrière nga xalaat leneen.
Nax nañ la.
Man sama mbokk la. Yow moom la sa
Maa la ko doole benn. Ñaar, maa la dàq bëre. Ñett, maa la ko lépp.
Mais maa la dàq daan, man dama lay ñuus daan la. Loolu mënoo si dara.
Pour ji loolu yàggatul.
Ma de sa supporter yi ngay nax.
Loolu yàggatul.
Booy ji ma connaît
Loolu yàggatul. Kii la connaît. Ay, kan moo la connaît?
Kii ma connaît très
bien. La connaît. Ana ay connaît très bien.
Xam nga ko, lan moo tax nga dugg si man?
Moo de.
Lan moo tax nga dugg si man?
Xam naa la, xam naa la bu baax a baax a baax.
Voilà, kon nag yow li ma boole Waaw, garaaw, loolu may naa la ko.
yow ma jaarale si yoon. Jaarale si yoon.
Mais lii benn joole sama diggante ak yow.
Ndiaga boo xeexee. Ndiaga boo xeexee doo ko defat.
Xeex mooy lan? Yow déglu ko.
Yow da nga ma ni wax
leeru alxuraan yow. Day daan dem la dem sama yoon.
Yow ka kay tam. Yow ëpp la doole fu gën laa féete xale nga naan ay kii.
Nga am doole bu ñu wax.
Lamb ji yow yaa choisir. Boo bëggee ñu xeex, boo bëggee Non, dem sama diggante ak yow, yow yaa choisir.
li may choisir. Déglu ma de.
Non, waxuma la ñaan.
Boo duggee dëgg dëgg.
Kii dafa jàng comprendre. Yaa choisir mooy yow yaay tànn li nga bëgg.
Déglu ma de yow.
Xeex bi lay doon, soit bëre bi lay doon. Non, yow yaa choisir yow.
Dama laa ne
Mbër laa ko jàppee.
Waaw.
Ñi nga jàppee comédien bokkuma ci.
Ah.
Mbër laa ko jàppee.
Waaw.
Waaw.
Waaw, jàpp leen si waay, déglu leen waay.
Gars yi day nax gars yi teg ngaaga bi nii am fu mu jaar ak ñoom. Bii di yooyu man dañ maa yëpp.
Waaw.
Waaw, Dañ maa yëpp.
Dañ la yëpp de. Wóor na Yàlla ñi la yëpp nañ la yëpp.
Modou Mbaye.
Kamal, yaa ngi xeex.
Mbaaw gépp a topp sama ginnaaw.
Da ngay xeex ak kii.
Waaw yow, waaw yow, Fatou, c'est inévitable.
Ah.
Français nag.
Moo la gën a xam.
Nee na mënul ñaax xeex bi, nee na xeex bi mënut a ñaax.
Ay français, ay anglais, ay naar si yëpp.
Choisir.
Dégguloo ma de.
Yaay tànn de.
Yow yaa may choisir loo.
Yaay tànn loo bëgg, loo bëgg ñu dem si.
Dégguloo ma de, maanaam yow yaa may choisir loo, man li ma bëgg def laa ñëw def ko.
Daa def ko.
Voilà, yaa
Moom day gën a neex.
Aja waaw.
Bu jour ba na ñëw, day gën a neex. Modou Mbaye, Modou Mbaye.
Waaw.
Modou Mbaye, amaana sax ni mu duggee signature bi la quoi, mais dafa am benn message boo xam te ne message boo am importance moo bëgg a jàll.
Ñëwal, yow la ñuy déglu.
Waaw, dafa am suñu ñaari frère yoo xamante ni kenn ki Modou Pouy la, mu ngi si kaso bi, dafa feebar sonn. Modou Pouy lii coor ak lu làmb yëpp xam nañ ko, dafa feebar sonn, mu ngi si biir. Keneen ki amoon na numéro 2, lu ma 4 ans, 5 ans maa ngi wax si ay waxam, mu ngi Maroc depuis 10 ans, ñu dëkk 10 ans, à teg dëkk 10 ans, loolu dafa bari Modou Mbaye. Te kooku si njabootu làmb la bokk, waa làmb dañ ci war a wax, dañ ci war a wax lu aax. Xam nga làmb war na ci war làmb war na ay jéego si loolu.
Ah.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Macha Allah, loolu message boobu dafa am solo parce que dafa bari sénégalais yu nekk extérieur wala Maroc boobu am fa jafe-jafe yu mel noonu. Moo tax message bu am solo nga lancé. Nekkul ko kooku làmb mënuluñ ko dara, waa làmb mënuñu ko dem jëli Maroc, mënuñu ci dara, wax rek lañ ci mën. Li ñuy def mooy ñuy wax ak suñu ay kilifa ñu jàppale ñu ci loolu nga xamante ne moo am foofu Maroc. Bari na sénégalais yu ñu fa téye, nañ ñu ci jàppale bu baax a baax a baax a baax. Loolu am na solo. Aja, yegalil woote bi.
Waaw, di woo waa Mbaaw gépp.
Waaw.
Kër Mbaye Fall, Petit Mbaaw, di leen woo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Mbaaw sans exception, ñëpp, bàyyiwuma kenn. Kër Mbaye Fall, Kambour yi diis. Waaw, Kër Mbaye Fall damay histoire foofu, Kambour yi diis sax Mbaaw. Xam nga bloc 16 bi, jàmm gën si kam Mbaaw. Ñoo ñëpp dama leen di woo si làmb ji, ñu ñëw Tëngéej, Bargny, Caaroy, xam nga tund Lebu yëpp, fukki penc ak ñaar yëpp, maa leen di woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax, ñu ñëw. Comprendre nga? Ñu ngi woo ñëpp, di woo Sugeer sama dëkk maam. Xam nga Kaffrine. Ñu ngi woo waa Ñaaxeen, waa Touba, di sant sama sëriñ, xam nga, di woo ñëpp.
Macha Allah.
Ñu ngi woo ñëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Aja, woote.
Waaw Modou, fi mu njëkkee, fi mu war a njëkkee, ginnaaw bañ santee Yàlla, julli seen bi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ, sëriñ Aliou Maana Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal Yàlla xalifa ba Seex Max sëriñ ba, Yàlla bàyyi ko fi gudd fan lool, di ko ñaanal Yàlla tamit xalifa Touba kan bi, sëñ Fallou kan, sama xarit, sama lépp, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Jaar Kébémer, waaw, di ziar Pape Aïdara, sama xarit, sama lépp, waa Ndeer Ndaar, Ndeer Olof, waa Ndiassane, waa Louga, bàyyiwuma kenn, waa Fatick, waa Diouroup nag, ñi nga xamante ne tey Cheikh Daouda sama xarit la, sama lépp la, maa ngi koy woo si combat bi, di ko ñaanal Yàlla moom tamit gudd fan ak wér gu yaram. Di woo nag ñi nga xamante ne ñooy taxaw di ma jàppale si combat bi bu dégg bëccëg, ku si mel ne Xaalim Jaay bi Yaasin Dukure, sama xarit la, sama lépp la, sama papa la, sama kilifa la. Gis naa di may taxawoo sama Combat bi ñu ngi la si woo bu baax a baax, Bamba.
Ku baax.
Di woo Baye ci si borom Colobane, di woo Ndiasse borom Gabon, di woo Moutala Seck, di woo may si sant Yàlla.